Ko nag ne ni mu ko wóoloo woon ak ni mu ko defoon, def fu ma ko sama taaw Amadou Babacar Chapa.
Ni ma ko wóoloo woon ak ni ma ko defoon, defu ma ko sama taw Lépp moo ma ko yor.
Lépp Moo ko yoral.
Wax ci daal mu
Wax ji daal sëñ Mansour ne daal mu bañ a guddal wax ji rek.
Préfet Seydi Mouhamadou Mansour ne
Ne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Ibnu Alaaji Abdul Aziz Dabakh ne préfet Mamadou Gueye, Alxaaji Mamadou Gueye ñëw na, préfet sunu préfet, préfet Tivaouane, gendarmerie, police, directeur de service yi ne ci dëkk bi ñoom ñëpp, président tribunal bi ñoom ñëpp, procureur ñëpp, administration bi ne Tivaouane daal fu DG ne kenn ku ne bu dee commissaire gendarmerie ñëpp teew nañu.
Mbacke Faye mii nag
Ak imam yi mais mbakk yu fay mi nag
moom Abdoul Aziz ñoo bokk defandoo lépp
moom ak Abdou Aziz ñoo bokkandoo defandoo lépp.
ak Abdoul Aziz Ngoné Tall
Ak Abdou Aziz Ngoone Tall ñooy xaleel di ànd ba fii mu ne Musuñu tàggoo.
ñooy xaleel di ànd ba fii mu ne man mus ko tàggoo. Moom
Moom mbakkiyu
lépp lu xam ni
lépp loo xam ni
lu xam ni dal na ci kaw
dal na ci kaw Abdou Aziz, Dal na ci kaw.
dal na ci kaw.
Président Assemblée nationale.
Waaw, président assemblée nationale Yebal na Mbacké Sylla.
Muy Mbacké Sylla. Tey jii la waroon a recevoir Abdou Aziz.
Te jii la waroon a recevoir Abdou Aziz.
Moo tax mu yebal Mbacké
Moo tax mu yebal Mbacké Sylla moom président assemblée nationale.
Jokkoo naa ak man.
Ne jokkoo na ak moom président assemblée nationale.
Ni ma su ma tukkiwul woon.
Ni ma man mii Hadj Mansour ma Hadj Malick su ma tukkiwul woon
Man sa wet laay
kon ci sa wet lay ne.
Mansour Faye
Mansour Faye
ñëpp xam
ñëpp xam ko.
Turandoo
Ñu tudde ko nag ku baax kii di Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour.
doon jigéen ci sunu doom
Doon jigéen nag ci sun doon càmmiñ ci sun doom Madame Faye Sall mi ngi ci mbooloo mi.
Madame Faye Sall. Président Macky Sall
Président Macky Sall
yónnee na message
yónnee na message
di ma jaale ak di jaale communicateur yëpp.
di ko jaale ak di jaale na communicateur yépp.
Su ñu demee ba ca kër ga léegi
Ne léegi ne fii nu toll nii bu ñu jullee ba dem ca armeel ya ba dem ca kër ga ñu sànni nag ay kaddu dem Dakar.
sànni ay kàddu léegi nag
Léegi nag Habib
kenn mooy magam
xëy na mooy magam
te nu bokk ndey ak baay
te ñu bokk ndey ak baay.
sànni kàddu
Sëñ Habib bu sànnee kaddu kenn amatul kaddu ku dul Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour.
kenn amatul kàddu Seydi Mouhamadou
Waa
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp.
Na Cheikh Seydi Mouhamadul Habib Mbaye magu Moulay Abdoul Aziz ne ñi ngi nuyu mbooloo mi yépp.
Abdou jikkoom jarul a wax, xoolal mbooloo mi.
Ne Abdou daal jikkoom jaru la wax, da ngay xool mbooloo mi rek.
Mais ci jàkka la
Waaye nag ñu xam nag ni ci jàkka lanu ne.
Waxtu waa
Waxtu waa ngi jot.
Waxtu waa ngi jot.
Waxtu waa ngi dugg si léegi la imam ñëw fii di mu ko déy naan waxtu waa ngi jege.
Kon li nu mën a def rek
Ne kon daal li ñu mën a def rek
mooy laaj
mooy laaj képp koo xam ni kii yow Abdou Aziz am na loo xam ni seqoon ngeen ko ndax yoreel na la,
képp koo xam Abdou yoreel na la, demal ci Moustapha.
Ndax Abdou yoreel na la wala yow yoreel nga Abdou, da ngay ñëw ci Moustapha.
Bu fekkee ne yaa ko yoreel,
Bu fekkee ni yow yaa ko yoreel,
demal ci doomam Papa Assane.
Demal ci doomam Papa Assane.
Li ci des nag nu def farata Nu demee ci kër
Li ci desal ñu def farata bi nag. Bu ñu demee ca kër ga ñu àggale waxtaan bi. Dafa leen sappe déglu leen si
Seydi Mouhamadou Mansour
Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour joxe na ndigal ni Youssou Ndour mi mu xam ni moom la doon liggéeyal
joxe na ndigal ni Youssou Ndour ñu doon liggéeyal ca TFM na sànni kàddu.
ca TFM Na sànni kat.
Amadou Mbacke mu daan àndal
Amadou Mbakkiyu mi mu daan àndal. Ah, ne sëñ Mansour a ko wax de, nee na nga sànni kat Youssou Ndour, sëñ Mansour ne nga sànni kat.
Fil gi tuuti, may ma fil gi.
Jërëjëf.
Sëñ Youssou Ndour ne jërëjëf.
Ndigal de
Ne ndigal daal jëfe.
jëfe, ndax bu sama nijaay waxee ba pare,
Ne ndax nijaayam daal bu waxee ba pare,
wax ci ñépp, wax ci lépp,
wax ci ñépp nag, wax ci lépp nag,
wax ci ku baax ki fi jóge,
wax ci kii ku baax kii tëdd te jóge fi.
ñun amatuñu kàddu.
Ne Youssou daal ne moom amatul kàddu, waaye ndigal nag jëfe nag.
Waaye ndigal jëfe. Li ma bëgg a wax rek
Ne moom daal li mu bëgg a wax
te yaakaar ko yi
tey yaakaar ko itam nag
mooy nit lu mu jëf
mooy nit li mu jëf ci àdduna, bu demee fële, bu dee lu baax la,
ci àdduna, bu demee fële, bu dee lu baax day doon bénéfice.
day doon bénéfice ci moom.
Te ñëpp d'accord na,
Te ñépp d'accord nañu, ñépp seede nañu, ñépp wax nañ ko.
ñëpp seede nañ, ñëpp wax nañ ko. Jëf ju baax
Jëf ju baax
ak comportement bi mu amoon
ak comportement bi mu amoon fii ci àdduna.
fii ci àdduna. Mënoon nag lépp la lu baax
Mënoo leble lu baax
di récolter lu bon.
di récolter lu bon.
Abdou Aziz, nañu yaakaar lool
Kon Moulay Abdou Aziz, Youssou Ndour ne daal am nañu yaakaar lool
ci ñin ñi nga xam ne dañ ko jege woon,
ci ñun ñi nga xam dañ koo jege woon, ñu liggéey ak moom.
liggéey ak nit ku baax,
Nit ku baax la,
ku def lu baax la,
ku def lu baax la nag, ku def lu baax da nga am lu baax.
ku def lu baax da nga am lu baax. Maa ngi fàttaliku
Nee moom mi rek mi ngi fàttaliku
réunion bu ñu am ci am na 2 at.
ne am na 2 at bi ñu amee réunion.
Ma ne ko Abdou Aziz, waa yow yaa ngi ci biir kër gi, mais dañ la bëgg a détaché nga dem toog ci wetu xalif,
Man ko Moulay Abdou Aziz, waaye yow yaa ngi ci biir kër gi, mais dañ la bëgg a détaché nga dem toog ci wetu xalif,
nekk fa sunu représentant,
nekk fa suñu représentant,
doon envoyé spécial.
doon envoyé spécial.
Su ko defee nga dallu, noppalu, bañati ñëw.
Su ko defee nga dallu, noppalu, bañati ñëw.
Mu ne ma nangu naa ko, danaa ko def, waaye la ma doon def danaa ko continuer.
Mu ne ma nangu naa ko, danaa ko def, waaye la ma doon def dinaa ko continuer.
Kon nag
Kon nag
yaakaar
yaakaar daal am nañu ko,
jot bu rafet ci
njort bu rafet nag ci moom, rawatina nag suñu kilifa yii toog gunge ko, indi ko.
rawatina nag sunu kilifa yi toog andi ko. Sant Yàlla bu baax,
Sant Yàlla nag bu baax a baax.
leen di gërëm, di leen sant, di gërëm ñépp nag.
Ne mi ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm ñépp nag, ndax lii ba mu dalee ñépp a ko bokk ak moom.
Lii ba mu dalee ñépp a ko bokk.
Jërë ngeen jëf Mbacke.
Mbooloo mi day gàtt lool. Jëwriñ Mbacke yu fay dafay teew fii ci ëttu Seydi Hadji Malick, mais dafay teewal Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha. Yéene bu ñu am.